Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayyidina Muhammad, sayyidina walana Muhammadin ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bokk jullit ñi ngi sant sunu Boroom Mawlana tabaraka wa taala, di julli ak sëlmal ci sayyidina Muhammad, te di leen ndokkeel te di leen baalu àq, ñaan sunu Boroom mu boole nu jéggal ñun jullit ñépp ci darajey Nabil Mustafa. Te ñoo ñaan sunu Boroom itam at mi buy dellu si déwén, Yàlla na nu fi fekk te mu musal nu nag ci mbas mi ñuy dégg ba buy dem, Yàlla na nu fi bàyyi noo jullit ñépp. Noo ngi dellu si nag di fàttali sunu bopp te di leen fàttali nu bokk ragal Yàlla ci lim nu digal ak lim nu tere, te ñu bokk xam ne ab jullit war naa góorgóorlu bu baax ba lépp luy màndargay naa feq mu set ca wecc. Te sunu Borom nag mere na lool naa feq yi te dig na leen itam mbugal mu metti, mu metti lool sax. Muy wax ci Alxuraan karim, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Bassiril munaafiqiina bi anna lahum xasaaban alima." Bégalal, yëgalal naafeq yi na leen mbugal mu mett mi ngi leen di xaar. Ñan ñooy naafeq yi? Allazina yattaxisuuna al kaafiriina awliyaa min duunil mu'miniin, mooy ñi nga xam ne dañoo wax dañuy tudd ay jullit ci kaw, tey jàppe yéefar yi péete, di leen jàppe ay xarit, di wéeru ci ñoom. Loolu jikkoy naafeq la. Mu teg ca: ayabtaxoona indahumul xissata fa innal xissata lillaahi jamia. Mu ne moo ndox dañuy sàkku ci ñoom tedd nga, te lépp tedd nga mi ngi ci loxob sunu Borom Mawlana tabaaraka wa taala. Moom la Sëriñ Tuubaa di wax ne nee na ku bokk ak ñoom seen teraanga ji fii ci àdduna, di nga bokk ak ñoom seen toroxtale ëllëg. Bokk na ci màndarga naafeq, dafay bëgg intérêt. Moo tax Alxuraan nee na su jullit ñi masaan di daje ak yéefar yi, dañuy bëgg fu nekk ñu ne fa, ñoom naafeq yi, ngir njariñ rek. Allazina yatarabbasuuna bikum fa in kaana lakum fathun min Allah xaalu alam nakun maakum, waaye wa in kaana lil kaafiriina nasiibun xaalu alam nastahwis alaykum wa namnaxkum min al muminin. Nee na dañuy xaar rek, bu xare amee dañuy xaar. Su fekkee ne sunu Boroom defal na jullit ñi ak ubbee, ñu gañe, ñu ñëw ne leen nun de noog yéen a ànd, ñu jox leen seen wàll. Su fekkee Yàlla cëral na yéefar yi ci kaw jullit ñi, ñu dem ne leen jox leen seen wàll, ndax nun noo nekkat fa ñoom di leen réyalal naan leen wattu leen ñii, ñii ngànnaay dañoo bari doole, dañoo bari kattan. Waaye suñu Borom ne fa laahu yaxkum baynakum yawmal xiyaama, nee na dinaa àtte seen diggante yawmal xiyaama. Bokk na ci màndarga naafeq ba tey, su waxee nga jiiñ ko jullit, waaye su jëfee di bi yéefar. Naafeq, jullit bu ko def ab xarit, ci fitna ngay dëkk. Jullit warula wut wéeruwaay yu bari, benn doy na, muy wéeruwaay bi dul daanu, te mooy Mawlaana tabaraka wa taala. Wa tawakkal alal hayyi llasi laa yamuut. Jullit itam benn jikko rek la war am, mooy jub. Soo wéetee, soo wétali ko, saxal ci loolu, saxal ci jub. Jikko yi yées yépp, jikko yi naafeq moo ci yées. Foo fekk koo xam ne su nit ñi teewee muy rafetal ay waxam ak i jëfam, su wéetee jëf leneen, naafeq la. Li faasix di yées lépp moo tax ne naafeq, ndax faasix yomb naa xàmmee, ay cëre koy jëf, waaye naafeq li tax mu jafee xam mooy ci xol la nekk. Foo ko séentu doo ko fa gis. Ay cëram itam du ñu sawar ci jaamu Yàlla. Borom bi nee na: wala yaatuuna salaata illaa wahum kusaala. Saa bu ñu jógee di julli rek daal di tayel. Waaye du ñu joxe itam mukk lu dul dañu leen a forcé. Wala yunfiquuna illaa wahum kaarihuun. Naafeq, suñu Borom nee na bul yéem daraam, bul yéem alalam ju bari, bul yéem bari njabootam. Falaa tuxjibka amwaaluhum wala awlaaduhum, innama yuridu llahu li yuxasibahum fi lxayaati dunia wa tashaqa anfusuhum wa hum kaafiruun. Sunu Borom nee na bul yéem alalam ju bari ji, bul yéem itam doomam yu bari, ndax sunu Borom dafa bëgg rek mbugal leen fii seen dunduk àdduna gi. Soo liggéey bu ñuy faatu fekk dañoo wedd Yàlla. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne sunu Borom xamaloon na ko naafeq yi, kenn rek la ko xamaloon ci sahaaba yi, muy Xusayfa ibnul Yaman. Dafa nekkoon ku mënoon a garder secret. Naafeq, bokk ji ku mën a yàq la ci diine ji. Bokk na ci ay màndargam su waxee fen, ndax dëgguwul te bëggul dëgg. Su ngeen joxantee rendez-vous mu faussé la, soo ko wóoloo mu wor la, su ngeen juyoo ci wax mu xas la, ndax làmmiñ wu ñaaw lay yore.
Naafeq xol baa feebar. Fi xuluubihim maradun la Alxuraan wax, fa zaadahumullahu maradan wa lahum azaabun alim bimaa kaanu yukassibuun. Borom bi wàcce na ci ñoom saar yu baree bari, tudd na leen ci Alxuraan lu baree bari, wàcce ci ñoom itam ñaari saar, muy sóoratu Tawba ak sóoratu Munaafiquun. Boo demee ci sóoratu Munaafiquun, mi ngi wax ne, mi ngi wax Sayyidina Muhammad ne ko: "Izaa jaakal munaafiquun qaalu nashhadu innaka la rasulullah." Naafeq suy ñëwee ci yow, dañ la naan: "Nun seede nañ ne yow mii la Yàlla yónni." Sunu borom ne: "Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, waaye wallahu yashhadu innal munaafiqiina la kaasibuun." Sunu borom de xam na ne yow la yónni, waaye sunu borom mi ngi seede ne naafeq yi li ñuy wax dañuy fen, li ñuy wax ci làmmiñ bokk dina ci xol yi. Ittaxasu aymaanahum junnatan, dañuy jël ngiiñ di ko def muy pakk. Naafeq dafay bari ngiiñ, ndax gannaaw gëmul li muy wax, day defe ne ñi muy waxal gëmuñu ko. Fa saddu an sabilillahi innahum saa ma kanu yaxmaloon. Ñuy jéem a gàllankoor nit ñi ci yoonu njub, ndax seen jëf yu ñaaw. Zaalika bi annahum aamanu summa kafaru, dañuy wane ngëm ci kaw, waaye biir gi wedd Yàlla ja nekk. Fa tubi'a ala qulubihim fa hum laa yafqahuun. Sunu borom nee na mu kaste seeni xol ba duñ dégg fiq. Bokk na ci seeni màndarga itam, wa izaa ra'aytahum tu'jibuka ajsaamuhum. Nee na soo leen gisee, seen yaram ya daf lay yéem, ndax riba rek la ñuy dunde. Wa yaqulu tasma' li qawlihim. Nee na suñu waxee itam, faw nga dégg li ñuy wax ba noppi diglu ko, ndax dañuy am kàddu, am fasaaxa, te wax ji dafay jub. Waaye nee na dañoo ñàkk solo, dañoo ñàkk solo, ñàkk solo ba mel ni ka annahum xushubun musannada, dañoo mel ni bant yu ñu wéer rek. Yaxsibuuna kulla sayhatin alayhim. Nee na yuux gu ñu dégg nag, defe ne ci ñoom la jëm, ndax ay ragal lañu. Ñu ñu seen ñuy wax, ñu defe ne ñoom la ñuy wax, ndax ñaaw jort ak ñaaw jikko. Waaye humul aduwwu, ñoom rek ñooy noonu Yàlla yi. Faxzaruhum, kon nag nañu leen wattu ndiku ñoom ñëpp. Naafeq yi, wa izaa qiila lahum taalaw yastaxfir lakum rasulullahi lawaw ru'uusahum. Nee na suñ leen ne kaay leen, Yonent bi saa sallam jéggalul leen Yàlla, nee na dañuy fenati xool fële. Noonu wa ra'aytahum yasudduuna wa hum mustakbiruun. Nee na nga gis leen ñuy jéem a baare ci yoonu Yàlla wi ak di rëy rëylu ci kaw nit ñi. Mu ne leen, mu ne Yonent bi saa sallam: sawaa'un alayhim astaxfarta lahum am lam tastaxfir lahum lan yaxfira llaahu lahum inna llaaha laa yahdi qawmal faasiqiin. Nga jéggalul leen, nga bañ leen a jéggalu, ñoo yem, ndax sunu borom ne du ma leen jéggal mukk buñ tuubalul seen bopp. Bokk yi, jikko yi naafeq lépp ma juyoo ak jikkoy jullit. Ku gëm Yàlla, gëm dekki, bul jaxasoo naafeq. Te bari na ci biir jullit ñi nag, te neexu ñoo xàmmee jullit. Ay màndarga moo koy wane ne kii ab jullit la. Naka noonu ay màndarga itam mooy wane ne kii ab naafeq la. Sunu borom mi ngi koy wax ci Alxuraan karim, nee na: am xasiba allazina fi qulubihim maradun an lan yuxrija allahu adxaanahum walaw nashaa'u la araynaakum fala xaraftum bi siimaahum wala taxrifannahum fi lahnil xawli. Nee na moo ndax dañoo jort ne li nekk ci seen biir xol yi duma ko génn, ñoom naafeq yi, muy mbañeel. Te nee na su neexoon sunu borom kat, nee na ma defal leen ay màndarga ba ku leen gis xam ne kee naafeq la. Waaye yaa ngi leen xame ci seen màndarga yi, yaa ngi leen di xame ci seen wax ju neex te dëng te dëgguwul. Kon lenn nga noonu ci màndarga yi naafeq: ku ci yore lu bari bokk ci naafeq yi, ku ci yore benn tàmbalee bokk ci naafeq yi. Te naafeq mooy noonub diine ji, di noonub jullit ñi. Waaye réew mii ñu nekk, ku seppi naafeq yi, limub jullit ñi néew. Naafeq ak faasix benn lañu, kee ca xol ba la nekk, kee ca cër ya la nekk, waaye innal munaafiqiina humul faasiquun. Ab jullit war naa xeex ak bakkanam ba bépp màndarga bu ñu ne màndarga bu naafeq la, mu set wecc. Noonu yépp, noon bi ci yées mooy bi ngay jaxasool, mu di la nëbb mbañeel ci xolam. Jot na ci jullit ñi. Jikko yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam lim na ko, sunu borom lim ko ci Alxuraan ne mooy jikko yi naafeq, nu bokk ñun ñëpp set wecc. Te yaatu na ba àgg fu ñu defe woon ne du fa àgg mukk, ak lu àdduna yàqu-yàqu. Wolof dafay wax ne lii raam ci ñag bi la jëm. Loolu yomb naa saafara, ndax soo doxee digganteem ak ñag bi du dugg, du fa dugg. Waaye li juddoo ci biir ñag bi te mën a yàq mooy jafe-jafe diine ji. Waxuma la yàq gi muy yàq moom ci boppam, waaye dafay tas yaakaar boole ca, ndax ñépp a gëmoon ne lu raam ba dugg ci ñag bi ngir yàq, su la gisee génne la ci ñag bi, defar la, wan la yoon ba ngay defaree. Waaye moom mi juddoo ci ñag bi, li muy yàq, lii raam bëgg a dugg ci ñag bi jomb na ko moom. Loolu mooy jafe-jafe diine ji, loolu mooy jafe-jafe jullit ñi. Lii raam bëgg a dugg ci ñag bi moom jomb na Li nga xam ne ni moom la ki nekk ci biir ñag bi di def. Te léegi dafa mel ni ñi ñu defe woon ne ku feebar ñoo lay faj ci diine, léegi ñoo gën a feebar. Bokk ci li naafeq yi, mer mu rëy leen su borom bi mere. Nee na fa gën a xóot, gën a suufee ci safara la ñu nekk. Innal munafiqina fi darakil asfali minan naar. Te safara woowu mooy wa ci gën a tàng, mooy haawiya. Moo gën a suufe ci safara yi, moo ci gën a tàng, waaye fa ca gën a xóotaat, nee na fa lay yóbbu naafeq yi. Te it walan tajida lahum nasira, nee na duñ fa am kenn ku leen fa dimbali. Ab naafeq, li ko mën a setal ci naafeq mooy bi muy dund mu tuub, tuub gu set, tuub gu wér, ci ñeenti sart. Mooy illa lazina taabu wa aslahu waxtasamu billahi wa axlasu diinahum lillah. Nee na dañuy tuub ba noppi def islah. Islah mooy li ñu yàqoon ci diine ji lépp ñu defar ko, ba noppi mooy ci Yàlla, ba noppi sellal seen diine ngir jëm Yàlla. Su ñu defee yii, sunu borom ne fa ulaika mahal mu'minin. Nee na ñi naafeq ñi ci def yii ñooy ànd ak way gëm ñi. Neewul gëm nañu ba léegi de ngir mere leen, daf ne ñooy ànd ak ñi gëm Yàlla, ñi gëm Yàlla. Kon jullit bu nekk war ngaa lu ñutu say jikko ba benn jikko ci jikko yi naafeq yi bañ caa nekk. Ndax Sayyidina Omar ibnu Xattaab radiyallahu anhu, ñun ñëpp xam nañ dara jàmm ci diine ji. Waaye Xusayfa radiyallahu mi nga xam ne Sayyidina Muhammad xamaloon na ko turi naafeq yi, daf ko daan sonal moom Omar, di ko sonal, di ko laaj ba xam moom ci la bokk wala déet, moom Sayyidina Omar. Te Sayyidina Omar, yonent saa sam nee na Omar mbedd mu mu dugg seytaane daw mooma mbedd ngir ragal ko, waaye ngir ñàkk a wóolu daal na laaj Xusayfa ba mu ne ko yow bokkoo ci. Kon kenn warut a wóolu, ndax koo xam ne bitteem lay yittewoo mu rafet waaye biiram dara baaxu ci, kooku mooy naafeq. Kon naafeq mooy yées ñëpp, ndax moom nit ñi tàgg ko mooy yitteem. Yàlla na ci Yàlla musal. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa sallam.